Maanaam ñu ngi toll ci juróom-ñetteelu bunt, muy juróom-ñetteelu fan ci weeru gàmm. Lislaam naka xaalam, am na ci ñoo xam ne ci lislaam gëm nañ ne bisab tay bii di bisab juróom, maanaam juróom-ñetteelu fan bi, mooy juddug yonent bi. Am na ñu jàpp ne ci la yonent bi juddu. Am na ñu jàpp ne ci ñaareelu fan ba ci la yonent bi juddu. Am na ñu jàpp sax ci fan bu njëkk ba. Am na ñu jàpp juróom-ñaareelu fan ba. Am na ñu jàpp fukki fan ya ak benn ak fukki fan ya ak ñaar. Waaye nag fukki fan ya ak ñaar yi moo gën a not ci waxi góor yi, góor yi lislaam. Waaye ni ki guddi tey gi sax am na ñu jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la juddu. Busayri yu nag ci juróom-ñetteelu fan bi, ànd ak muy juróom-ñetteelu bunt ci téere bii di Burda, lim ciy jàngale mooy wàllu jihaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam jihaat yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Léegi ci lislaam dafa am lu ñuy tuddee jihaat, am lu ñuy tuddee saraya. Saraya, jihaat mooy xare boo xam ne yonent bi takk na ko, dem ànd ceeg sahaaba yi dem xeexi. Saraya, suñ ko waxee olof di ko wooye ñàngal, moom mooy xare yi nga xam ne yonent bi takk na ko, yebal kenn ne yow yaa jiite, yaa jiite xare bi, moom mu daal di toog. Bàyyi nag nee na yëpp soo ko boolentee xare yi nga xam ne yonent bi teewal na boppam ak yim teewal boppam, mat nañ 72 xare ci lislaam ci jamono yonent bi. Loolu la bàyyi nee na xare yi noonu lañ toll. Waaye nag yi nga xam ne yonent bi teewal na ci boppam moo gën a néew fuuf yi nga xam ne da ciy yónni, yi mu yónnee moo gën a bëri. Busayri yu nag xare yooyu rek lay jàngale ci ñetteela bunt bi. Nee na yonent bi su xandaan ak saaba yi ba ne tëll ci biir mbooloom yéefir yi, day mel ne rek gaynde bu jógee ko ca àll ba rek rëcc daal di dugg ci kër gi. Bi mu duggee ci kër gi rek mu ne yarax ci néeg bi nga xam ne moom lañ denc xar yi ak bëy yi. Nee na xar yi ak bëy yi noonu ñuy tiitee, yonent bi su jàkkaarloo woon ak yéefir yi, yéefir yi seen xol yi loolu moo ciy nekk. Nee na nag seen tiitaange googu duñ deñ du ci nekk ba day mel ni daal ñoom ñëpp dañoo jël seen yàpp yi rek daal di koy teg ci kaw taabul, jox ko daggkatu yàpp bi mu leen di dagg. Nee na seen tiitaange gi foofu noonu lay mujj mel. Mu ne ñu ci gën a bëri ci ñoom nga xam ne ay jàmbaar lañ, daw ba xiit dañ ko daan def ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom ñoo bokk Makka kat, yàqoon ko wax lu nekk, waaye suñ jàkkaarloo ak yonent bi daw ba xiit di nga gis koo xam ne dina ko ci def. Mu ne su boobaa nga gis yonent bi nag ak ay sahabaam dañuy mel ni rek buusi boobu nga xam ne mu ngi dagg yàpp di ko togg, noonu la ñuy def ñi nga xam ne ñoo yéeféeri. Mu ne yéeféeri seen tiitaange daf daan dem ba mujj si ni leen yonent bi tëkkoo woon, dañuy tiit ba kenn ku ci nekk sax di nga dem ba bisi dootoo ko xam. Da ngay nekk ci jeudi sax di laaj sa morom: waaw, tey moom ci ban bis lañ nekk? Ngir rek tiit gi nga xam ne dañ ko daan tiit ci yonent bi. Da ngay gis suñ nekkaan ci weeru muharram, weeru gàmm, ku ci nekk ci weeru gàmm sax dootoo xam weer wi yow ci ban weer nga nekk. Busayri neen loolu yëpp rek ngir tiit bi nga xam ne ñoom ñu ko daan tiit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndax dafa mel ni lislaam, diine lislaam dafa mujj mel ni ci ñoom gan, gan boo xam ne wàcc na ci ñoom, waaye ñii mu teral leen, ñii toroxee ci lislaam, te mooy ñi ko bañoon a gëm. Mu ne lislaam boobu nag su yonent bi daan takk xare, da ngay gis ne ñu nekk mbooloo mu bëri moo xam ne ay jàmbaar lañ, waaye takkutoo it daal di doon benn. Su sànni jotee ñoom ñëpp ñooy sànni, ñu mel ni ku nekk ci tefes goo xam ne dañ leen di wax sóoboondoo leen, gaa yëpp daal di daw sóobu, génn leen, ñu daal di génne. Nee na seen melokaanu xeex ñoom saxaaba yi noonu lañ meloon ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne da ngay gis nag lislaam ba bi mu ñëwee mu ànd ak teggin joo xam ne teggin ju rafet la, waaye nag ci kaw yéeféer yi moom dañ ci daan nekk ñoo xam ne ñu tar la ñuy nekk. Mu mujj nag ba lislaam ci kaw saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen góorgóorlu gañ daan def, mu mujj nekk lislaam mu nekk loo xam ne lu tumuraanke la ci jamono. Kenn dootul wax lu rek da ngaa tudd lislaam, waaye ak tamit li muy tumuraanke tumuraanke ànd ak ci kiñ ko wàccee, muy koo xam ne jirim la, muy koo xam ne jokkukatam mbokk la.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xam ne it lislaam ni mu tumuraanke wàcc ci moom mooy mu nekk koo xam ne ku tumuraanke la, yarawut ci baay waaye yarawut ci ndey, xanaa ci maam la yaru, tam maamam bi muy am 12 at, maam ji daal di nay gaañu. Kon ñaar ñu tumuraanke yooyu ñoo dajee, lislaam lu tumuraanke la, yonent bi woote lislaam it moom it ku tumuraanke la. Hatta yonent bi wax na ko ci hadis ne jaa islaamu gariban sa yaaudu lil gariban Tuuba lil qurabaayi. Lislaam ñëw na ci tumuraanke, suy dellu ci Yàlla ci tumuraanke lay delloo, waaye texe ñeel na ñi ànd ak lislaam ci tumuraanke googu. Bu seeri ne soo gisee saxaaba yi ak seen ak njàmbaar, suñ taxawee ne sëmm jàkkaarloo noon yi, day mel ne rek benn montagne bu taxaw, nga xam ne amul lenn lu mën a yegg ba ci montagne bi ne yaa ngi koy yëngal. Nee na saxaaba yi noonu lañ dëgëree woon ci yonent bi, ànd ak nag ñu ci amoon ci ñoom lu ñuy lekk ñu néew la, ñu ci amoon sax ay dàll ndeysaan yi ñuy sol ñu néew la. Mu ne soo weddee wax ji mu wax, laajal waa Xunayn. Xunayn xare la woon ci lislaam, xare boo xam ne xare bu métti la woon, jullit ñi ñoo leen gañe woon. Mu ne nga wala nga laaj waa Badar. Badar keroog nga xam ne yonent bi lim rey ci yéeféer yi moom ak saaba yi mat nañ 70, jàpp ci ñoom it 70. Mu nekkoon xare bu métti ci yéeféer yi, te moo doon xare boo xam ne ci la 15 ci weeru koor moom lañ ko def, nga xam ne jullit ñi ñu ngi woor ànd ak naaj bu tàng jër. Maa ko ku ko xam xam ne dëkk bu tàng la, terewul yéeféer yi biñ jàkkaarloo jullit ñi, jullit ñi dóor leen, gañe leen, jàpp ci ñoom lu tolloog 70 personnes. Waaye soo bu seeri nee na soo gisee gars yi nu ñu leen di rayee, maanaam jullit ñi nu ñuy rayee yéeféer yi, day mel ne rek koo xam ne dafa dugg ci àll bi jël yaram rek dagg ci ñax yi, ni muy yombee ci yow ak ñax yi ni ñuy daanoo tëdd, nee na noonu la meloon ci ñoom. Mujj soo gisee kenn ku ci nekk ci ñoom saaba yi sa jaas mi ngi xonq cur ngir ay deretu yéeféer. Koo ci gis ñoom yéeféer yi kuñ ci rayul it yaa ngi ñuul kuk, mel ne koo xam ne maanaam ab këriñ lay jël rek daal di sotti sa kanam ngir tiit bi nga tiit, jàpp ne tey jii doo mucc ci saaba yi ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu seer yu nee na dafa mujj yéeféer yi dañoo mel ni ab këyit bu weex tàll, saxaaba yi ak yonent bi ñoo yore bi. Mu ne waaye këyit boo gis rek am na tomb boo xam ne tomb nañ ko ci, maanaam yéeféer buñ ci jàpp rek rey nañ la keroog bis boobu noonu, ñoom ñëpp tomb nañ leen. Nee na soo gisee seen ñaw kay, maanaam seen jaase yi ñaw gim ñaw ñoom yonent bi ak ay saxaabaam, misaalam dafa mel ni ki nga xam ne dafa yore jaas ji gën a ñaw ca jaas yi daa tuddee jaasoy hend, ak ñëw gi nga xam ne moom la ñuy buur jëm ci ñi nga xam ne ñoo yéeféer yi, ñoo gën a gaaw, gën a am doole yi comme gaynde goo xam ne rek gaynde gu buur la. Mu ne ci loolu nag lislaam ci la nekkee lu feeñ daal di jub. Ñoom saaba yooyu ak seen ak néew ak seen néew kàttan ci lañ dimbalee lislaam, ci lañ tasaaree lislaam. Ba mujj lislaam dafa mel ni benn place bu yaatu, ñu teg fa benn fleur ni muy leeree, nga xam ne soo toolee fële gis fleur bi. Nee na lislaam noonu la mujj mel ni ci àdduna. Waaye soo gisee nag yéeféer yi, nee na seen ragal giñ ragal ak tiit ci jaase yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay sahabaam, ku ci war fas yow yaa ngi kottu fas yi ba mu dëgër ba ñeme woo sax fas yu daal di daanu. Nee na seen dogu gi ñu dogo woon ci ne duñu wàcc ci seen fas yi, mu ngi mel ne kuñ ci tëkku dee rek ni ngay dogoo ne kat dinaa daw dee gi, noonu lañ meloon ci seen kaw fasi naari góor yi. Seen xol yépp nag ñu daal di tiit ngir ci njàqare bi yonent bi. Nee na ka gënoon a jàmbaar ci ñoom mooy ka mujjoo mooy moo mujjoon a nekk gën a ragal ci ñoom. Bàyyi nee na Abu Lahab nga xam ne moom dañ ko doon wooyee saxru, saxru mooy montagne bu ngande. Mu ne moom dafa mujjoon a nooy ba mel ni éponge boo xam ne dañ ciy jël ndox teg ci, soo tegee sa tànk ni muy nooyee dugg. Bàyyi nee ne Abu Lahab, Abu Jahlin keroog noonu la nooyee woon ci ñoom. Te kat ñoom moo doon seen jàmbaar bi ñu doon wooyee saxru, laana saxrun kaana saxrun. Bu seer yu ne wa man takku bi rasulillahi nusratu in talqu asudun fi ajaamata ji, maanaam képp koo xam ne yonent Yàlla Muhammad mooy sa ndimbal, soo jàkkaarloo woon ak gaynde yi doo daw. Bu seere yu moo wax loolu. Mu ne nag doo gis kenn ku nekk kilifa Di mën a dimbale ku mel ni Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye doo gis kenn koo xam ne ku gën a ragal la ci noonu fii dem di noonu ak yonent bi ak lislaam ak ñi nga xam ne ñooy sahaaba yi radiyallahu anhu. Lislaam nekk mbir moo xam ne muñ wàccee la, waaye ñu aar ko, sàmm ko ba kenn mën koy laal. Ñoom nag lislaam, ñoom ñooñu lislaam nga xam ne mooy yonent bi ak ay sahabaam, ñu mel ni ay gaynde yoo xam ne rek dañoo dugg ci ay xar ak ay gileem. Kam jadalat kalimatullahi min jadalin fii wa kam qasamal burhana min qasim. Mu ne bëri na baata lislaam boo xam ne nit jóg na di xuloo ak moom, lislaam di la indil lay yoo xam ne lay yu leer la, ba di nga mujj dellu yàq sa xuloo daal di dem ci àll ba. Ndax Alxuraan day wax ne qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Lépp lu waay wax rek day daal di indi lay bu fekkente ne la muy wax dëgg la. Doy na la rek yonent bi nga xam ne moo jàngal ñëpp, ëpp ñëpp xam-xam, nga xam ne moom jàngul. Waaye doy na la rek koo xam ne moo gën a yaru lépp lu Yàlla bind, te moom kat jirim la, maanaam baayam yaru ko, amul baayam bu def ci moom dara ñu naan baayam kat moo ko defal lii, amul yaay jum dundal joo xam ne dañ naan yaay moo ko def lii, moo ko defal lii. Te kat kuy yaru rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a yaru. Ndax lan? Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yonent bi daf ne man Yàlla moo ma yar, waaye moo rafetal it sama yar. Bu séeri ne kon kawteef doy na la koo xam ne amul baay, amul yaay, waaye kuy yaru moo la gën a yaru. Koo xam ne kat xamul sax nu ñuy bindee, waaye kuy am xam-xam rek moo la gën a am xam-xam. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ñetteelu bunt bi. Yàlla Yàlla taas ñu ci barkeem. Gàmm gi Yàlla nañ ci xel jàmm, luñ ci def Yàlla Yàlla nangu ko ta barkeel ko ci zaahir ak ci baatin, ci barke Baay Ñas, barke Cheikh Tidiane, barke yonent Yàlla Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.